Soxna Marème Faye Sall nekkoon fi soxna sa njiitu réew mi, ñoo fi nekkoon. Ay la yéwén wax nañu daal 2 million ci ay mètre carré yu ñu gis fa nga xam ni daal mooy ca Dagana. Mi ngi noonu. Biñ ko fa gisee nag, kenn ku ci ne ci ñoom am nga fa 1 million mètre carré ca Dagana. Baye Assane Mesre. Mu nekk loo xam nag journal Yoor Yoor moo ko génne comme dab. Journal Yoor Yoor mi nga xam ne ñëw na am lu mu tegoon ci taabal ji, waaye biñ ko waxee keroog la saani journal bi lu mu génne am na lu des lu mu waxul. Waaye daal lii dañ jàppee cëddoo goo xam ne amul na ci réew mi. Fan la Marème wala rakkam ji mën a jëlee 2 millions mètres carrés?
Waaw, journal bi de son bu xam naa dafa àppoo suuf si rek. Waaw, dafa àppoo suuf si, ndax man boobaak léegi yëpp may dégg si mbirum suuf si, journal bi yee ma koy jox. Kon daa àppoo suuf si.
Non, yow yaa ñun ñooy wax waxu suuf si, mais miy wax ci leneen.
Waaw, waaye da ko àppoo, lu si génn moom moo ko am.
Mais miy wax ci leneen de.
Waaw, xam naa ko, mais mbirum suuf si laa la wax. Ndax kat suuf si moom fi journal yi yem, journal yëpp a ngi yem ci li ko tàmbalee palais aw nii jëm maa corniche bi. Journal yëpp mënuñoo yem si corniche bi, moom mu dem di dugg ay Géejawaay, di dugg fii mu wax ma daa mu dem fii ba Dagana naan day xool suuf si.
Dagana. Dagana.
Na yem si corniche bii gaa yi yem.
Suuf saa dem Dagana. Suuf saa dem Dagana.
Nee na gaa yi journal yi nekk Sénégal yëpp corniche bi la ñuy wax. Arrêté nañ chantier yi, arrêté nañ chantier yi.
Mais xibaar lay joxe.
Non, xibaar bi daa sori Dagana.
Mais ci Sénégal la bokk.
Waaw, Sénégal la bokk, waaye na yem si corniche bi rek, ñu jàngat corniche bi, suufus corniche bi du dëgg.
Waaw.
Ak filaawo yu Géejawaay yee doy na sëkk. Waaw, léegi nag suuf soos ñu gis Dagana.
Waaw.
Bi nga xëy rek ñoo sa suufu maam ci la bu boobaa.
Bàyyi ko foofu.
Ëpp naa def de.
Bàyyi ko foofu rek.
Kon kay naa ko yebal ba Gébbu Faal.
Bàyyi ko foofu rek.
Naa ko sëñ Saliou, demal Gébbu Faal nga saytul ma suuf.
Xam nga yaa ngi naan fii da ngay xëy rek ñu ne sa suufu maam yi ci la bokk.
Kon far force dinaa ko yebal Gébbu moom.
Toogal foofu rek.
Waaw, bàyyi ko.
Nga ne journal bi day yem fii.
Waaw.
Bis dana jot nga ne journal bi dama xoolaaleel sama suufu maam waay.
Naa ko sëñ Saliou kaay bind lii.
Naa ne ko demal Gébbu Faal de. Sëñ Saliou dee bàyyi xel Gébbu Faal, ma ne laa jógal léegi ba nga jóg.
Ah, nii wu ko yemal fii.
Man loolu.
Yaa du ko yemal fii di. Yaa ko wax.
Ah, en tout cas daal suuf soosu moom ñoom bu dee dañ koo jënd, bu ñu amee ay kayit amul problème.
Waaw. Bu dee dañ koy jënd.
Bu dee dañ koo jënd si njënd mu leer, ñu gis ni kat jënd nañ, xaalis bi ñu ko jëndee dugal nañ ko si compte sàngam, wala xaalis bi ñu ko jëndee jox nañ ko seeni boroom. Ndax kat dëkk yi kaw yi boo demee dangay gis Alaaji Sandiogou Mbengue am ay tooli maamam. Tey ji buñ ñëwee yor xaalis, buñ ko soxlaa mën nañ koo jaay. Kon loolu boobaa day daal di dagan. Waaw, loolu moom du doon problème. Waaw, léegi nag xanaa duñ nekk naan xaalis bañ ko jëndee fu ñu ko jëlee, moom xanaa du si bokk si laaj bi. Suuf sa ah laaj bi.
Ok. Ok. Waaw, 2 millions mètres carrés mën nga ko war nga ko mën a laaj ku mel ni Marème Faye Sall nga xam ne yoru woon benn poste.
Ah kay, service Sénégal nag.
Service Sénégal service terrain la. Ci la bokk.
Ah non non, service Sénégal yow ñaata milliards la leen yeneen réew daan jox?
Waaw, ndax loolu servir terrain ci la bokk.
Non, dama ne ñaata réew lañ leen daan jox pour jàppale leen si aide.
Waaw, d'accord naa, mais da nga ne ma servir le Sénégal.
Waaw.
Wala moom boppam.
De loolu moo ko yoroon, dama ne ñaata milliards lañ ko daan jox. Yeneen réew yi dañ ci daan jàpp, ndax association la boo xam ne danaan dimbali ay nit, ay xarit tabaski, ay ku feebar, ay ku ordonnance.
Bu dee Mansour.
Ah, bu dee Mansour it, bu dee Mansour it mooy maire bu Ndar. Waaw, monsieur le maire nag. Ah, Dagana si Ndar la bokk. Ah ah, Dagana.
Assane, laajuma la yooyu yëpp. Yow fi mu toll li ma la laaj mooy lii, bul ma dugalaat ci lii fu mu bokk ak yooyu. Waaw.
Ah, mi ngi noonu daal, nañu am ay kayit yu leer rek joxe hélas.
Nañu am ay kii du leer.
Waaw, nañu am kayit yu leer. Voilà.
Mais 2 millions mètres carrés yi garaawut yow yëngal.
Non, loolu moom garaawul moom. Waaw, bu ma dégg daal ñu ne dañoo jaay kenn doole nangu suufu maamam, wala dañoo jël suufu jàmbur, wala seeni borom mi ngi doxu ñaxtu.
D'accord.
Ginnaaw dégg guma ko nag, suuf suñ gis daal la si kayit ni xam ne ñii kat am nañ ko fii, léegi nan lañ ko amee? Waaw, nan lañ ko amee?
Nan lañ ko amee? D'accord.
Ndax dañ koo jënd wala dañ koo foqarti? Te yaakaar naa ni foqarti bu si amoon ñooñ dana am ñu takki sagar yi xonq yuuxu.
D'accord.
Te gisaguma ko.
D'accord. Njogu, 2 millions mètres carrés de loolu du xaalisant.
Waaw.
Waaye nag ñaar ñii daal di ay mag ak rak la ñu wax ni am nañ ko ca Dagana. Journal Yoor Yoor bu Sëriñ Saaliw moo ñu ko xabaar. Waaye
Waaw, xam nga gars yi boo seetee dañu jàppoon ni mën nañoo raw Ci yu bari, mais dañuy am ci nu ñuy làqee seeni mbir. Mais ñoom dañoo focusoon ci ñoom daanaka ni ñuy yoree réew. Jàpp ni ñeneen buñ ñëwee it nii la ñuy yoree réew. Bu ko defee léegi ñu daal dee làqatoo yenn yi, parce que peut-être que ni li tax nguur gi gis yëf yi.
Waaw.
Man bu may xool damay wax ne
Waaw.
nguur sax daanaka dara gënu ko, dara lëntu ko. Maanaam nag mais lijjanti ko. Am nguur gi dafa soxla suuf. Parce que dafa bëgg a bay. Soxla suuf su bari. Comprendre nga? Mais biñ ñëwee dañoo fekk lii moom boo ko gisee rek nga xam ni ni mu demee nii daanaka lii paccoo la. Parce que mag ak rakk ku ne am 1 million mètre carré. Xam nga lii kenn mësu koo gis, lii paccoo la.
Est-ce que genn wet la?
Waaw, moo tax bu boobaa mu gën a tee bon mooy jëlal xàll wi ma jël xàll wee, jëlal gauche ma jël droite.
Li muy wax wala jëlal dëkk bi ma jël dëkk ba
Waaw, loolu mi ngi mel rek fi autoroute bi jaar, kii ne jëlal pàcc bi ma jël pàcc bi. Waaw, donc loolu mooy li nga xam ne lii nag dafa ñaaw, dafa ñaaw, rafetut.
ñaari voies yi, jëlal voie bi ma
Boo seetee ni nga xamante ni bi moom lañ leen di tudd ci wàllu suuf, comprendre nga? Parce que defe naa ni wax nañ leen fii ci wàllu suuf, te it seen frère bi fi amoon problème nekkutoon tamit ci problème mu suuf la amoon problème.
Waay.
Maanaam boo xoolee angle yooyu yëpp da ngay gis ni bi maanaam dañu faloon président boo xam ni dafa am courtier, jabar ji am courtier.
Waaw.
Parce que boo seetee kee farbaay courtier, kii frère am mooy courtier bi. Comprendre? Parce que boo gisee ni ñu xuusee ci suuf rek, da lay wóor ne la, mais yenn séddoo yi dafa ëpp quoi. Mais c'est que 1 million mètre carré sooy bu Ah.
Wallaay. Wallaay.
Yow Assane, ñun 150 mètres carrés def ñu problème.
Wax nga dëgg.
Ñu dégg ñoo xamante ni dañ naan leen ñi am nañ 1 million mètre carré te boole ko am leneen. Xoolal Assane lii.
Te 150 mètres carrés di sa problème.
Ci réew moo xamante ni bii tey nit ñi am na ñoo xamante ni bii ñu ngi daw ci terrain pendant des années, am benn 150 mètres carrés problème bu rëy lañ, nit dund na ba dee amu ko.
Yombuta am de.
Ah.
Yombuta am si Kër.
150 mètres carrés. Soo doxee ba gis Buñ la tuddalee prix nga daw.
Yaa ngi dégg. Ah.
Wallaay.
Boo demee ba gis ko, bu ñu la tuddalee prix da nga naan lii xanaa sama giiru dund laay liggéey pour am lii.
Wallaay wallaay.
Lii fu may jaar ba am ko. Nga dégg tey ñu lay wax naan la 1 million mètre carré, li gàcce la ci fab famille. Wóor na Yàlla gàcce la. Lii dal ci seen lii ne réel ci seen kaw nii feeñ nii, gàcce gu rëy la. Barki Rasulaay Asan, lii ñu dénk la rek moo la permettre yii yëpp nga am ko.
Man nag alaaj Ah, nee na servir le Sénégal moom fa lay jafandu bi.
Assane, barki xam nga ñii doy na waar quoi. Lii vraiment lii dafa metti. C'est que bon, vraiment moo tax Sénégal nag bu yeboo ñu sant, ñu dolli sant borom bi. Parce que bi ñu Yàlla dimbalee ba mu génn ci loxoy façon yi.
Ndeysaan.
Waaw, te nag ñii ñooy ñëw après di la jox ay miettes, nga naan diw de moo baax.
Waaw.
Fekk ay miettes lañ lay jox par rapport ak liñ jël ci yow.
Diw mi Yàlla baaxal.
Te yow bu la kër jafee ñooma, lu la jafe ñooma, bu la liggéey jafee ñooma, lépp ñooma, ba noppi di la jox ay miettes, nga naan diw moom dafa baax, réew maa ngi ci jàmm. Comprendre nga? Ñu lay manipuler loo nit ñi, nga taxaw di yor sa micro di manipuler te joxuñu la dara lu dul ab enveloppe lañ la jox, nga daal dee ñëw di manipuler sénégalais yi. C'est parce que ñi nga am lu ñu lay compalos ndaw loo xam ni par rapport ak la ñu jël boo ko xamoon, defe naa ne peut-être ay ignorant lañ aussi tamit, dañu xamut exactement ba tax ñu bëgg a taxaw di protéger ñenn ñi quoi, di leen défendre ak di leen waxal. Donc mais lii vraiment gàcce la. 1 million mètre carré, Assane, ah.
Man la sax ma ne jàpp naa ni lii gën a ndaw a génn.
Ah.
Li gën a ndaw moo génnagul. Lu gën a yéeme mën naa génnaat.
Te bëgguñu ko woon a def daara.
Daara.
Li ngay wax ni.
Gars yi kële rek ñu naan foofa daara laa ko bëggoon a def.
Dañuy latoo daara rek.
1 million mètre carré daara.
Ah.
Ayca.